Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naa wandoo dong warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Sans Limite li mu def ci Sénégal laa leen di tegal nii de, bi lay du ay foo. Xoolal li fi ki fi mu ngi fi, dañu fi ku koy jéem te manu ko doo ko ki koy moo koy ba mu neex. Sans Limite moo koy corote tamit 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 ayow ta Fatou Mbaye jëlal.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites yi. Nee naa leen seen mbégte mooy sama joie ci li nga xamante ni bëgg ngeen ko rek. Mu leer na ma ni su ma doxee sama tànk bi dox ko rek dina leen neex, dama ciy dox. Tey nag ma ñëw seet ci sama frère, sama papa d'amour. Moom nag dama ko bàyyilee sama bopp, mu nekk ku baax ci man, macha Allah, nit ku baax, nit koo xamante ni dafa sincère, mën nitam. Tey nag moom laa ñëwoon ak si muy kan? Am Bongo, bongo man bi nga xamante ni tubaar fakàlla, macha Allah, ci lim nekk kenn du ko naatamle, kenn du ko wan, ndax dañu ci jaax rek te tëccee génn. Macha Allah, ma ñëw fekk nag mu def lu oyof, tàngaay bi relax nii. Am nuyu naa la, am dafa mel na nga kontaan tey.
Maa ngi lay fay si nuyoo ba ko ñoom mbéy fay kër Baye Demba Ndiir, xanaa fa la fay yem. Eva.
Waaw.
Maa ngi lay bëggee, ma sœur, sama doom. Waaw, xale bu baax moom tamit. Borom Sans Limite.
Macha Allah.
May bëggee ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi bëggee am Bongo. Rawatina Sans Limite. Tey sama doom ñëw ak si ma.
Macha Allah.
Tubaab ñëw na Paris, Eva ñëw na kër baayam.
Fatou.
Soyez les bienvenus.
Li ma jaax xamutul doom Eva lay wax.
Xaapi Fatou Mbaye.
Waaw, jëlal na ma Eva bi rek, waaw.
Fatou, man yaa ma gënal ñëpp.
Macha Allah.
Ndax yow foo ma fekk bëggee ma. Te liy jóge ci xol rek ci xol lay dellu. Nga nekk xale bu am jom, fexe ba def sa bopp marque, macha Allah, def taaru jonga ma.
Tubaar fakàlla si am mbokku internet Sans Limites yi, ginnaaw bi nga xamante ne am nuyu na waa Sénégal, nuyu waa àddina. Am Bongo, kan mooy Am Bongo? Am commencement, am ci lan la débuté? Am xëyul rek nekk am.
Non, Fatou, loolu moom dafa doon loo xam ne boo ma ko laajee, dama la koy sawar a wax. Sibassor laa jóge.
Sibassor.
Dëkk ba ñuy wax Kaolack nangaan.
Kaolack.
Falaa rukkee, falaa jàngee. Fataaya fa complet jaay. Yenn fi paanu si pax dem jaay. Fecc naa bale. Woy naa. Mujjee ci taasu bi. Doon rabu aar, amatuma sax bëñ. Dama ko labat, dama ko dund, dama ko kii, maay am gëm sam bopp nag. Gëm sam bopp nag.
Am nga ni jaay nga fataaya.
Waaw.
Tarbiyu nga ci lu bari. Mu nekkoon lu metti torop. Nan nga ko dundee woon?
Waa, xam nga, àdduna yàkkamtiwul maa fii. Day dox ndànk, ku yàkkamti doo jot cib cëram. Ndax doo am patience si toog di ko xaar. Waaw, nit ki da ngay gëm sa bopp. Ne lii may liggéey dinaa ci fexe ba def ci marque. Mooy sa yaay si sëy ca kër ga. Jigéen ja jéeg sëy ca kër ga danaan dinaa fi jur ki gën ki ma fi andi. Dinaa fi jur ki gën ki ma fi andi. Loolu yaay ju baax moo koy waat ci biir këram. Te yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Doom day xam pañe bi xaj su rondalu ndeyam. Loo nekk valoriser ko.
Am tey bu ma doon wax lan moo lancé am, lan moo tax tey am jëkk ba mu yàgg rek, macha Allah, am bi jub tey, li la lancé tey mën nga ma ko wax, macha Allah de.
Hey maa fii yaramu xale bu sol suuxu mag la, yow laa bëgg, waaw.
Waaw, am li ko lancé.
Waaw, xam nga nag, dama nekkoon ci benn oto. Bi ma nekkee ci benn oto, ànd ak sama doom yi, maa ngi ñoom Omar Sow. Waaw, di wax la daloon yayaa dalu la. La daloon yayaa dalu.
Nan nga ko waxee jour boobu?
La daloon yayaa dalu la. Fatou Mbaye, la daloon yayaa du la dal. Sans Limite, la daloon yayaa munu kaa dal. Xam nga Yaya Jammeh lu mu def mu yéen na oo ger ba mu ñëw, déglu ma, oo ger ba mu ñëw, mu daw na botu kane laay na ba noppi taxaw naan Gàmbi dama leen bugga.
Dama leen bugga.
Bëggul kenn, boppam la bëgg. Sama doom ji tamit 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 tamit, ay yow tamit bébé jëlal.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ni dafa cartonné, da nga ko def am lancé wu. Am def benn sortie boo xamante tubaar fakàlla la, mu nekk nit boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci lim nekk. Am loolu nan la la def, nan nga dundee succès boobu?
Waa, xam nga tey jii nii, nit ki lay bëggee dee ko bégal. Nit ki dem ba di lay bëggee, Dee ko bégal. Kenn gënul kenn maa fii. Kenn gënul kenn. Ku yéeg di nga wàcc. Ku nekk am na ku ko gëm. Ku nekk xam na li mu man. Bu la succès dabee, jëlal ñi nga xam ne ñoo la def succès, nga wàcce sa kanam si ñoom. Ku la dawal si, utal si ko, ndax nag ñoom ñooy sunu alal. Waaye nga am ba am succès nga beew. Bu la succès bàyyee, foo jëm?
Kenn xamu ko.
Foo jëm maa fii?
Dundoo succès bi.
Non, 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 non. Xaw ma sax ndax dama am succès. Billaay walaay. Xaw ma ko sax.
Am ci li nga nekk mu yaatu, tubaar fakala, macha Allah, nga am ci ay nawle, am ay nit yoo xamante ne ci li ngay yëngu, ci la ñuy yëngu. Sa relation ak yaag bongomaan yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal, am tey carrière am ak ñoom.
Waaw, xam nga nag, ku nekk sa yaay da laa yónni, yàkkamti la nga andi mbuus.
Nga indi?
Mbuus.
Mbuus. Mi ngay ñëw, mbuus nga indi.
Mbuus laa andi, def ci cere mu daake. Sama yaay defal ma ci cere, def ko mu daake bu baax, ma ëmb ñëw ñib si. Fas yéene liggéey. Jaay laa la fi cere ji ñoree. Dañoo toll ci yenn jamono yoo xamante ni on travaille. Tu comprends? On travaille. Ku nekk xam nga li nga man. Jotewuma kenn. Duma forcer noonu sama bopp pour man ñëpp ma bëgg. Waaw.
Da nga gis ñoo xam dañuy forcer noonu.
Waaw, mais loolu dafa bëri sax. Dafa bëri. Xam nga léegi loolu dafa xew. Soo defee, soo woyee sax te woyoo noonu sax ak ko loole.
Soo woyee?
Soo woyee te waxoo ay noon sax, da ngay gis noonu nit taxaw naan man duma ñàkki noonu ñu koy sinap. Man gëw ma ne nit da ngay ñoddil sa bopp noonu. Defal ne ñëpp la bëgg. Ñëpp la bëgg. Du ma xool noonu ndax Yàllaa la bind, moo bind sab noonu. Ab jaam du ragal noonu. Mais bàyyil sa xel ne yow aw ma noonu. Jox ñëpp loxo, koo gis reel. Aar du xeex. Aar du xuloo. Te ñu bokk teenee la xasoo goj. Xuuge xuuge mooy mbokkam. Et alors? Et alors?
Am xëccoo bi. Xëccoo bi ci taasukat yi, waxkat yi. Xëccoo bi am na, xëccoo am na, ŋàññante. Am na genre siifante.
Waaw, man nag, du ma faral naan lii man maa ko moom. Man du ma siisante kenn. Ba ci bu ma la fekkee ci programme, nga ñëw jël si sa wërsëg. Bu ma la gisee rek, man may tëgg programme ba ree laay njëkk a def. Pour nga xëj. Pour nga xëj. Ndaxte ku nekk ñëw na ca xew ba, andi na sama wërsëg. Kee andi na wërsëgam. Far force mu jox ko. Su ma lekkee lu dul sama wërsëg daf may fat. Gëw ma loolu. Da ngay liggéey, damay liggéey. Su ma dóoree pare sax dóoroo, en général damay tourner ne jógal nga def. Jógal nga def. Boo jógee def, man maay taxaw awule la. Amul problème.
Mais gis nga ni xëccoo am na ci seen milieu bi.
Waaw, mais loolu mënut a ñàkk parce que dañu showbiz. Showbiz. Tu comprends anglais ou pas? Dégg nga anglais wala déggoo ko?
Showbiz, waaw.
Dañ ne showbiz. Dafa war a tàng. Showbiz. Mais nag nañ ko demal yemale ci showbiz, ñu bokk tey ne laxasoo goj. Ñun ñëpp ñoo bokk la ñuy dund. Aar ngay dund, aar laay dund. Marché ba sax, jaaykati marché ba, ku nekk am na table bu mu teg. Te ku nekk day ñëw jënd si moom, du xeex. Du xeex. Bu ndëpp saajee rab yëpp yëngu. Ku nekk xam nga ki la man, danga ko du nangu. Bu suuf seddee jàmbaar bëri, waaye bu naaj tàngee doo gis gaa yi, xam da ngaa dof.
Nga ne bu suuf seddee. Ah, waxal li nga waxaat nga ni bu suuf seddee gaa yëpp dañuy bari, bu naaj tàngee.
Dama ne.
Waaw.
Bu naaj tàngee jàmbaar yi bëri, waaye bu suuf seddee doo gis gaa yi.
Doo gis gaa yi.
Doo gis gaa yi. Doo gis gaa yi. Waaw, sama maama ka daan bàkkoo.
Kon ku nekk xam nga ki la mën.
Da nga ko dul nangoo, ku nekk xam nga ki la man. Man nag xëccoowuma, parce que man boo ma seetloo sax, man ci xew, ambiance damay ñëw, ambiance la, kàlla la. Kàlla la. Parce que jigéen ji nga xamante ni moom ngay xewal, boo ñëwee war nga kaa wax boo xam comme lël la. Comme lël la.
Mais am ci loolu tey war nga mën a dem ci xew. Nit fay la programme am, nga war a dem. Est-ce que yoon la nga bañ a xam maamam, ñëw taxaw di ko taasul?
Waa, xam nga mbaax kii du dëñ. Jëf du dëñ. Jëf boo ko defee ba mu riis mënta dëñ. Man bu may ñëw ci xew, yow ma engagé. Ah, wax dëgg Yàlla, xaw ma la. Bëgg naa tam nga wax ma tuuti ci yow. Bëgg naa nga wax ma tuuti ci yow. Munuma jàpp maami ñëpp, bu boobaa damay surmonné, damay dof. Damay dof.
Mais base bi, borom mariage bi.
Dinaa ko xam. Jabar yërëm dëkkal dëkkoo yiir. Jabar yërëm dëkkal dëkkoo yiir. Jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la siis nga toog, boo ci toogee dina sedd sa gannaaw bandang. Loolu yaakaar naa ne waaw. Moom mi ngay marié. Ak jabar ji mu ànd ak jabaram ñëw taxaw. Nga ne ko jabar yërëm dëkkal dëkkoo yiir. Jabar Yërëm, dëkkal, dëkkoo, yiir. Loolu force la. Waaye jéeg bi sëy ci biir kër gi jaamul sa jëkkër. Ndax moo la serse ba nga nekk ko mu roof la eme, jële la këram andi ci biir kër gi, jële la sa kër andi la ci biir kër gi, nga di ko muñal. Jëkkër ji la jël def ci yow alal, da nga koy yàllaxal. Dee ko congolong, dee ko am laa ba mu ne ngalañ.
Ngeen ni dee ko cololong.
Dee ko am laa ba mu ne ngalañ.
Am nekk ñu ci mariage rek leen dañuy def émission.
Yaa ma, non, yaa ma tooñ. Xam nga yow F da nga am fit.
Non, c'est que da ngay gis koo xamante ne tey day dem ci xew. Du xam ku jigéen ki turu yaayam wala turu papaam, bëgg a taxaw rek wayal ko. Xam nga loolu tamit du lii.
Waaw, xam nga tey jii bëgg moo am solo. Bëgg dafa doy waar. Tey jii ku mel ni man, ma gis koo xam ne daf may bëggee. Oo ma ne ma am dama bëgg nga ñëw sa xel yi wax ak man. Ma war a dem ci xewam. Dinaa ko laaj noo tudd, kuy sa yaay, sa papa nu mu tudd, mbaa juboo nga ak sa njëkk yi ci biir kër gi.
Ak sa wujj yi.
Ndax ak sa wujj yi. Yaa ngi dégg? Man taasu naa ci xew ba jubalee wujj, ñaari wujj yu xuloowu doon yu xuloo. Barke Seydina Muhammad.
Am loolu noo ko defee loolu?
Waaw, parce que tey jii nii da ngay gis tey jii yow nga sa jëkkër takk jabar, may la njëkke. Jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la sées nga toog, boo ci toogee dina sedd sa gannaaw ba ndag. Aaw bi moom njëkk a ñëw ci biir kër gi, def fi lu baax ci biir kër gi, wax fi lu baax ci biir kër gi, ba jëkkër gërëm. Bés ñëw mu may ko njëkkee. Ah, day ñëw toog nag rukku lem gi, ndax moo rukku lem gi ba lem gi bal la. Su taxawee foofu nag, am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour di xëpp kee coow di aawa ñaareel, xam nga yooyu.
Ruubee.
Ruubee loolu amul. Moom boo bu kee ñëwee nga ne ko yegg si nga di ko dugal.
Yow kee ak lu mu la mënti fay, yow doo jóg.
Non, man bu ma ñëwee ba foofu laay defar lépp, sama yoon new ci man, damay canc ma ñëwee sama bët bi laay pat. Du ma andil kenn clan wu kenn. Nga gis ku toog fee waroon laa jëriñ, jéppi la ndax sa waxu fumiste. Ñun ay góor lañ. Du ñu jaxase. Ñun ay góor lañ. Dañoo mature, dañoo xam la ñuy def. On sait qu'on est tout hein. Mais nag dañoo toog fa nu toog te di ko def, ndax àdduna boo fi nekkee dundal, xapil, bégel, di def lu defu, di wax lu waxu, bul toppatoo, bul faale, bul suuraale, sóoral sa bopp ne yow amoon noonu Sénégal ñëpp la bëgg. Ndaxte nag la nga am da nga koy yóbbu sa ndey dala yàkkamti, bul détail. Te nag àdduna yàkkamtiwul, day dox ndànk. Ku yàkkamti doo jot cib cëram, ndax doo am patience toog di ko xaar.
Am ci point boobu nga dem fekk leen ñu xuloo, nga jubale leen ci xew.
Ci xew. Waaw. Kaay kaay fon sa njëkkee. Yaa sëy ci biir kër gi, def lu baax ci biir kër gi ba jëkkër xool la ba nga neex mu may la njëkkee. Kaay taxaw, ku jàmbalem rek macc sa loxo, ku jàmbalem. Waaw. Waa jaamu sa jëkkër, jàpp yaayu jëkkër. Jeeg bi bu bés ñëwee ñu wax la ko, yaa ko liggéey, doxal ñu dem. Jàpp sa jëkkër, jàpp yaayu jëkkër, lu tax doom jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la sees nga toog. Fatou Mbaye, boo ci toogee dina sedd sa gannaaw ba ndag. Xamoo ne yow pël jaay na saw, jaay na meew, xëy saam mi te amu ci dara, ma jàllo picc di jaayu picc ba xëy tekk ci am te lu ne. Fatou Mbaye, ñu woy aawo mën a cell, ñu woy ñaareel mën a cell. Bu ñu gërëm taal bi ki taxani toog mu jën góor gi jël jabaram nag daa di ko serse ba mu neex ko, mu roof ko eme, jële ko këram andi ci biir kër gi ba def fa ngalam dunu ko gërëm. Yee jeeg gërëm ne leen ko góor bu ko jëkkër gërëmee am na ndam. Yowaay Samba tamit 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 a yow tamit Faatu jëlal.
Jeeg buy sëy ba jëkkëram gërëm ko.
Waaw.
Ak kër goroom ak njëkkeem wàcc na.
Loolooy lépp, loolooy lépp. Fatou, tu bois pas là quoi.
Ah, damay naan kay. Te ba tey ah nee naa leen am bongo dafa xaw a doyaare waar, mi ngi laalale pub nii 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 ci biir émission bi nii.
Da ngaa gis ne pub la yow.
Mais tubaar fakkaala rek ba tey lépp dañ koy fëlaale.
Da ngaa gis ne pub la yow.
Fëlaale la ndax déjà yaa ngi nii fëlaale.
Te nag damaa bëgg sa nga xamanteeg sam papa boobu noonu.
Non, incha Allah dañ koy yaatal.
Yata Say, dama bëgg mu ñëw.
Sans limite nee naa la te lépp loo xamante ne rek bëgg nga ko fësal, nga wane ko. ni Fàng ni dàng.
Xam naa. Xam naa.
Da ngay ñëw sans limite.
Xam naa.
Dañ la koy defal.
Dama bëgg sax moom mu ñëw. Mu ñëw yéen sponsorisé leen sam papa.
Incha Allah.
Du ngeen ko réccu.
Noonu lay demee.
Du ngeen ko réccu.
Am nga nekk doomu Kaolack, macha Allah, sa relation ak waa Kaolack yi, jërë jërë yi ay ñoom Bakane Seck. Parce que tey buñ nee Kaolack mënuñu wax Kaolack te tudduñu jërë jërë yi.
Non, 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 non.
Waaw, sa relation.
Non, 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 ñooñu Juma Jobaay la ñuy woowee seen maam.
Incha Allah.
Alaaji Vieux Seck rek Mooy seen baay. Alaaji Vieux Seck mooy seen baay. Mooy seen mag. Ñu baax lañ. Man Kaolack artistes yëpp benn laa def ak ñoom. Dañ ma bëgg, man artistes yi dañ ma bëgg. Man dama leen daaneel, man sama kanam rek da ngay mër.
Waaw.
Man sama kanam rek da ngay mër.
Seen relation.
Waaw, jàmm. Suñ gisantee man ak ñoom dañ may ree. Dañuy kaf ak man, ree ak man. Ah, man loolu laa gis si ñoom te loolu lañ ma woon baax. Te ñoom sax dañu baax nag, jërëmi si mbay sax xëy ak lambaay. Man artistes yëpp ñu nekk Kaolack samay gaay la, ñoom Ablaye Diak, ñoom Omar Gueye, ah, ñoom Fallou, ñoom Sifa, ñoom ñëpp samay gaay lañ.
Amour dansant, bu kër yi neex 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 ba ngeen fàtte ni Amour dansant moo fi jaar. Amour dansant mooy kër gi mën ci cuuraay ak ci ay parfum, ay oud yu kenn mësta gis, ay xeetu cuuraay yoo xam ni ay innovation fait par Nech. Nech dafay créer xeetu cuuraay yu neex pour kër yi gën a neex. Amour dansant, lépp loo bëgg ci cuuraay wala ci ay parfum, boo duggee Amour dansant daa ko fa fekk. Amour dansant ma nga Sacré-Cœur 3 vers Yankees. Foofu rek moo am ay cuuraay yoo xam ni mësta am fenn. Boo ci bëggee am, mën nga ñëwoo suñu numéro 78 421 96 96, 78 421 96 96. Amour dansant est l'endroit parfait pour vous. Da ngaa bëgg lu neex, jëflante.
Ambongo, est-ce que artiste tey fii amatina vie privée? Parce que Titi, dañ ko invité keroog, muy wax ni moom dañ ko defoon, dafa amoon mariage forcé. Bi mu nekkee, bi mu gënee nekk tout tànk, dañ ko marié woon mariage forcé, mais ki ñu ko may bëgg ko. Gars yi di critique naan lu tax Titi toog ci télé di wax loolu, loolu vie privée am la, waru koon wax. Yow noonu nga nan nga jàngatee loolu?
Waa, gis nga, stress mooy andi goitre. Stress mooy andi goitre. Yenn saa yi nit dund loo xamante ne nii da koy bëgg a partager. Am ko mu ko partager. Léegi denc boobu mu koy denc ci xolam bi, bés bu ko génnee rek du baax. Bés bu ko génnee rek du baax. Tubaab day bind livre. Loo ko mës a def ci àdduna day bind livre, am na livre am bu mu koy def. Sénégalais ñun xamuñu foofu.
Xamuñu.
Xamuñu loolu. Am na ñoo xam ne duñ ko def. Nous sommes des nègres. Mais nag sa xol bi lay nekk. Doo ko wax kenn ndax sutura gi fi nekk. Da ngay xëy benn jour génne ko pour mu denc ci yow. Waaw.
Yoon la.
Pour mu denc ci yow.
Nit ñi.
Waaw.
Garaawaloo ko yow.
Non, pour man vie privée am la, loo xam ne nii métti na ko, ku ko mën a conseiller, na ko conseiller.
Mais jarul woon mu koy wax.
Déggoo li ma la wax, man lu nekk ci man mu nekk sama bët bii nii.
Danga koy
Goitre du ma ko denc. Daf may sonal. Daf may sonal. Lu nekk ci moom la, nit la. Nit ku ne nit nga. Ku nekk ak na ngay gérer. Ku nekk ak na nga ko mën a téye. Am na ñoo xam ne mënuñ ko téye. Am na ñoo xam ne tey yow boo ma neexul, munoo fexe ba duma la won ne la yow mii neexoo ma. Am na ñoo xamante nii dañuy ñëw toog ak yow te bëgguñ la ba pare di kaf ak yow, di ree ak yow. Booboo gën a bon. Génneel li nga sentir. Wane li nga nit du foo. Amul problème pour man. Ku ko mën a dimbale na ko dimbale. Ku ko mën a conseiller na ko conseiller. Sénégal dafa métti. Dafa métti. Dañu jël stress boobu moomu daal di la koy teg. Say soppe di jooy. Say noon di ree. Nga di koy dund. Te xel dafa digg ndigal. Foo ko teg rek fa lay tegu. Xel day jël lu baax, léeg-léeg mu jël lu bon. Waaye li ci xef, li ci bët, li ci xel ko gën. Nit ku ne sa xel bi def na la wàllu boobu juddoogoo. Nit day xalaat lu baax bu sottee leer. Booy xalaat lu bon bu sottee gaañ la. Lan la xel di jëriñ? Xanaa du xalaat. Nit day xalaat lu baax, tey def lu baax. Xel ba defar paaka xam na ñaata nit la rey.
Xel bi defar paaka.
Xam na ñaata nit la rey. Xel bi defar goon xam na ñaata nit la rey. Xel bi defar bomb nag, kooko tojul Pologne.
Kooku société la.
Kookoo toj Pologne, kookoo raw Poutine, kookoo raw Poutine.
Ngeen xel bi defar bomb.
Xam na ñaata nit la rey.
Ngeen kooku moo raw.
Moo rey Poutine.
Ay am bongo mën nga wax këru moom.
Boo xam Poutine. Turam bee diis mu am fit Poutine.
Dëgg la, xel loo ko xajal rek lay xajoo.
Waaw, noonu la.
Ñu rafetal xel yi.
Waaw, nañ rafetal Nañ rafetal xel yi, àdduna amul solo.
xel yi.
Fatou Mbaye, nit ku nekk am na loo xam ne yaa ngi ko gérer sa xol bi, doo ko wax sa ndey, doo ko wax sa baay. Nit ku ne am na loo xam ne mu ngi ci yow. Doo ko wax sa ndey, doo ko wax sa baay. Nit lu mu xamal moromam rek dafa war a taxaw di ko wax. On est quel pays? On est quel pays? Gaa ñu baax ñu fi nekkoon te daan def lu baax, ñu ngay dem benn par benn. Waa réew mi toog fi ci digg réew mi di fi xuloo, fu nu jëm? Fu nu jëm? Ki jiitu na yërëm ñi mu jiite, Yàllaa ko def njiit. Ki ñu jiite na déggal ki ko jiite, ndax Yàllaay xool ko ko neex mu def ko la ko neex, jaam mënu ci dara.
Njiit warul ndamu.
Dimbali ñi amul.
Aw, loolu la. On est social. Nañ jàppalante. Àdduna amul solo te yërëmante. Waaye ren sutura yu xawee kuy yàqante der yi, tegante stress, métti na de. Métti na de. Te da ngay jël stress mu def lu goitre. Man nag sama bët yu rëy yi, lu ma ci dolli mu lang. Je prends pas le goitre.
Doo jël goitre.
Non, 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 je prends pas le goitre.
Am sa carrière, am ñi gën la ñi nga ràññeeku ci li nga nekk, tubarfakal la. Mais dañu gis ni dafa am ci koo xamante ni da nga féete ci moom, tubarfakal la, ñëpp xàmme la ak moom, muy Mariasine Wally Seck. Ñi gis la yi ñaar ngeen defoon benn duo. Ñi gis ne am tey artiste boo xamante ne war na mën a yaata temps yi, gis naa ci am na keneen koo defal benn duo. Nu mu tuddati sax?
Dior Mbaye.
Dior Mbaye, ngeen def benn duo.
sama jigéen.
Am dafa mel ni da nga commencé di yaatal affaire yi, parce que dañ la gënoon gis nga basé wu ci Mariasine May sa Bigué.
Waa, xam nga mooy li ma wax léegi rek.
Ami da nga yaatal nag.
Non.
Parfois nga ñëw ci kii, nu mu tëddati, parfois nga dem ci Keba Seck.
Waa.
Parfois nga dem ci Sidi Diop.
Waaw.
Parfois nga dem ci yeneen artistes yi.
Cey Yàlla.
Da ngay yaatal.
Cey Yàlla, cey Yàlla, bëggati nga ma dugal rek, cey Yàlla. Hey rabbi bi samaawaati wal ardi, hey Yàlla.
Man xam naa ni sax dina yaatal.
Xam nga Xam nga man am ndaw.
ndànk par ndànk. Macha Allah.
Nii ma mel nii laa mel. Mariasine may sa biige nag daf ma bëgg. Waaw, mais man damay dem soirée.
Macha Allah.
Damay génn dem soirée ñëpp, mais moom daf ma bëgg, daf ma teg place. Te nag nit ki bu la defee lu baax, boo mënta yuuxu ñëpp ñëw, da nga koy wax dafa baax.
Dafa baax.
Daf may jàppale. Franchement daf may jàppale. Franchement daf may jàppale. Su ma sentiree baali, damay sañse jël sama oto dem ba bi soirée am.
Yéeg.
Yéeg.
Ndeysaan.
Su ma sentir yéeg yéeg. Yenn saa yi ma làqu cons ko.
Ndeysaan.
Ndax séddit la ci xol yi, kenn du ko dakk.
Seen relation yéen ñaar.
Prends le thé.
Seen relation, man duma naan attaaya.
Ok, suñu relation comme baax. Yéene ma. Su ma demee këram mu xam may kan. Su ma fekkee ci milieu mu xam may kan. Gisoo soirée bi passé Kaolack nangal li mu def, def ko bii, defaat ko bële. Bu ñëwee bay dugg si ne ana am bongo. Ñoom Tumaane Njaay yàquñ ci dara. Ñoom Doro Gueye yàquñ ci dara. Ñoom Samba kenn yàquñ ci dara. Man lay laajte, te am na ñoo xamante ne nii ay xaritam lañ, mais man lañ ko jiital. Ndax man la fekk ci may artiste, muy artiste. Ma dalal ko.
Macha Allah.
Te fu ma fekk day yëkkati billet bu mën a ngémb mbër, ay billet yu mën a ngémb mbër, jàppalee ma ko. Bu la ko nit defalee nag, danga koy wax. Man boog xaw ma nga defal ma, ma téye ko. Du ma genre boobu. Dafa baax.
Ah, parce que nee nañ ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Non, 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 non. Taman ñëw naa këram. Ci bunt bi. Damay ñëw fekk nit ñi rang. Mu yeewi ñëpp.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin waay.
Ku am, Yàlla na la Yàlla may xolu def.
Amiin, amiin.
Ndax maye dafa métti, jàmbaaray maye.
Xolay maye.
Jàmbaaray maye.
Xolay maye. Am tey boo doon fàttaliku li la gën a metti sa carrière, loo xamante ni tey boo toogee mu jaraloon la sax nga bëgg a bàyyi ci li nga nekk, lan la loolu? Lu la mës a def ci showbiz lu la metti?
Waaw, xam nga, man dama naan dara méttiwu ma.
Am man duma nangu loolu de. Am na loo mës a dund si sa showbiz bi nga nekk nii, sa carrière, loo xamante ne mës nga ko dund lu la metti? Xam naa la gay na nga génn nga saaga wala nga génn sànni sa loxo ni lu tax ñu def ma lii, moom jaral la nga ne est-ce que duma bàyyi loolu. Fan nga ko dundee woon?
Waaw, xam nga man damaa doon nit koo xamante ne nii aw ma tànk gannaaw. Duma tooñ, waaye bëgguma tooñ. Aar laa gëm. Aar laa visé. Kenn mënu ma cee découragé loo wala wax ma lu ma ci métti. Kenn amul ndax maa ko opté, man maa opté doon artiste bi. Lu ma métti nag nit def ma ko, bu ma tëddee nelaw yeewu fàtte naa ko. Barke Seexal Islaam. Bii léexi jàpp ma dara. Jàpp ma dara. Ah, li ma gën a métti benn jour la. Du ma wax turu artiste. Du ma wax turu artiste parce que tolluñ foofu. Dama ànd ak Badou Mbaye. Suma benn frère Badou Mbaye, Baara Mbaye Mburoog Bër.
Badou Mbaye, Macha Allah, dafa mën way.
waaw, maa ngi koy Fa mën way.
Xam naa dinaa ko seeti, dinaa ko seeti.
Seeti ko.
Incha Allah.
Day woy may jooy.
Dinaa ko seeti, waaw.
Woyam dafa am ndeysaan. Xale baax la. Mu ñëw jël sama temps yi, maa ngi parcelle. Ñu war a ànd maa ngi moom dem baali gaynde. Yàgg na ba maa ngi doog a ñëw nag, maa ngi yor lu dul 7000.
7000 francs.
Waaw, 7000.
Ndeysaan.
Ñu ànd, ma jël, ñu jël taxi.
Biñ jëlee taxi dem foofu noonu, ma jënd boisson. Bada Mbaye ne ma noo man xaaral, comme yoruñ xaalis, ma xaar ñu dugal ma. Ma ne ko noo man bëgguma ñu dugal ma. Ma dëgg ticket dem. Ndax waa ji daf ñu faa mës a téye ma ak moom. Ah, yoratuma xaalis ndax dem naa jënd boisson, yoratuma xaalis. Heure boof jot Waaw, heure boof jot.
Sa 7000 rek nga yoroon.
Ma toog ba ay 4 heures jot. Parce que boo ñëwee ci même xew sax, bàyyil ba kiy siwee xew ba xolam féex. Ba mu bégee, ba mu leer na ne kii xolam féex na. Nga ñëw wax lu tuuti dem. Du xaalis. Da nga koy sentir. Li nekk ci yow. Rendi artiste jarul daas paaka, boo ko teree may ka fan bi. Rey nga ko. Rey nga ko. Bi ma demee heure boobu jot, ma dem fecc nag, ree, tourné woon ko sama reetaan boobu noonu. Mun a këcc, ma tiit.
Ci kaw chaîne.
Ci kaw chaîne bi. Mais damay taxaw risqué. Fecc. Fecc parce que artiste da nga yor jabu seen.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne buñ la gisee ci seen dañuy, waaw, artiste da yor jabu seen, dañ lay bëgg, dañuy kontaan. Ci na ngay duggee ci seen. Ma ñëw taxaw. Mu ne ma nii.
Mun la lan?
Ci kanam. Ma wàcc. Non, keroog loolu amul.
Ndeysaan.
Ma reetaan def nii ndax kenn xooluma, arrière xam nga, wàcc toog. Demaat ba benn instant ma jógaat, mu ne may leen ma. Ñu taxaw, mu ne tey kenn du boof.
Moom artiste bi.
Waaw. Barke Seex al Islam, tey kenn du boof. Loolu yàgg na. Mais nit da ngay gëm sa bopp.
Te artiste bu ñëpp xam la fii ci Sénégal.
Non, loolu yàgg na, du ma détail. Loolu yàgg na. Loolu maa ngi doog a ñëw.
Ndeysaan.
Mais dama ko dindi parce que topp ma ko ci, est-ce que moom xamante ne sax kii laa defal loolu, parce que dama ko tontu ne ko maa ngi Dakar. Père, mu ne am ko, dama doon bëgg sa son bi, dama ko doon sentir, boobu defuma or, boobu defuma aar. Non, dama doon enregistré, ma ne ko maa ngi Dakar. Dem gëm sama bopp. Su ma jiwee jiwul, sama néeg mooy sama xarit. Aw ma fréquentation. Jotewuma kenn. Jéemu ma fi jotee kenn ci aar bi. Dem màkkaa ma gën a jege ci meroog nit ci aar bi. Ku ma mere ma tudd la. Jotewuma kenn, damaa liggéey si. Damaa liggéey si.
Bi ngay ñëw loo indaale woon?
Mbuus mbuus. Sama yaay def ci mu daake cere.
Ndeysaan, ndeysaan.
Non.
Ndeysaan, ah, mu metti woon, mu metti woon, mu metti woon. Mu metti woon. Parfois di nga toog xalaat loolu loo xamante ni dund nga ko sa carrière, mu nekk lu metti. Am carrière am foo jëm, am ci lan nga jëm, am ci yan projet la nekk?
Waaw, maa ngi ñëw parce que damaa nekk di def album.
Album.
Maa nekk di def album. En même temps am na benn single bu may génne temps yi rek. Mbaxal da laa togg, Fatou Mbaye.
Mbaxal.
Mbaxal Saalum.
Mbaxal Saalum nga togg ci single bi. Ay waay, waa Saalum nañ yëngu.
Lépp ci ay géej jeeg yoxos ak tuufa gu sew geeg pàngeeg keccax mbuur bi. Lépp laa togg mbaxal.
Saalum rek lañ bëgg.
Non, mbaxal Saalum laa togg.
Waa Salam Shop. Ñoom Talla Lamine Ndiaye. Salam Shop.
Xam nga mbaxalu Saalum. Defe naa la. Da nga koy lekk. Foog ni suuroo. Boo naanee ndox mi nagam. Jéem a naan.
Soo koy lekk doo naan.
Doo naan, boo naanee ndox mi da ngay nagam.
Tubaarkàlla, macha Allah, nee naa leen ah, su seen mbégte rek mooy sama joie. Tey nag am bongo laa ñëwoon seet si, macha Allah, mu ràññeeku nag ci lim nekk, wàllum bongo bi, macha Allah, bu ne der rek tubaarfakàlla. Am bongo, lan ngay tàggatoo mbokku internet Sans Limites waa Sénégal, sa fans yi nga xamante ni ñu ngi lay bëggee di la saafoo saa su ne?
Ah, maa ngi bëggee sama fans yi nga xam ne ñoo may bëggee Sénégal, aw ma seen fay. Ànd wërngël këpp, maa ngi leen di bëggee. Ñi may bëggee, ku ci am lu la métti, yal na ko Yàlla fanqal. Ku ci am naqar, yàlla na ko Yàlla dindi. Ñi feebar, yàlla na leen Yàlla may jàmm. Maa ngi bëgg àdduna bi, rawatina nag waa diaspora bi, waa Sans Limite nag amuñu limite. Amuñu limite. Waaw, ñoom fu ne la ñuy dugg. Sama doom ji faatu baax, gën te gën a gën doon xale bu fexe ba def boppam marque. Waaw, I love you man, I love you man.
Ñooy tàggat ñan ngay nan ngay ana sa ménager, label bi, ana waa label wala bokk ci benn label?
Ah kay, maa ngi studio Bleu.
Bleu.
Maa ngi studio Bleu. Papis Ndiaye.
Papis Ndiaye.
Papis Ndiaye kooku mënu ma ko ñàkk a nuyu. Alga sama ménagère. Waaw, di nuyu ñëpp, àdduna wëngal képp, ñoom Cheikh Thiam, sama waa groupe. Ñoom Yoro, ñoom Balla, waaw, ñoom Maguette Mbaye, ñoom Papsi Mbaye. Ñëpp man ku lim juum, ñoom Madi Camara, ñoom Baye Mbaye, ñoom Mbaye délégué. Sama fans yi nag, xaar leen ma, maa ngi ñëw. Ak lu doy waar, lu neex, lu amul fenn, caramel.
Ak am bongo.
Ak am bongo jiking Clap your hands, Son Excellence is coming. Everybody, everybody, Son Excellence is coming.
Bu ma tàggatoo pare da ngay tëj. Tubaar fakkaar la, nee naa leen seen mbégte rek mooy sama joie ci li nga xamante ni bëgg ngeen ko rek. Ci loolu laay dox, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Tey nag ma ñëwoon seet si nag am bongo. Tubaar fakkaar la, ma ànd ak sama caméraman bu ñaaw bi Babacar, laal na beige rek def tuuti noir ci suuf ni mënul ñàkk ci sañse yi la, da ngay tas yaakaar. Di leen jox dig daje ci beneen daanaan ak beneen artiste, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Nee naa leen seen joie mooy sama mbégte ci lu leen neex rek. Loo leen bëgg a fësal nag, wane ko mu ne fàng ni dàng, da ngay ñëw Sans Limite. Sans Limite amul limite. Am looy tëjee?
Fatou Mbaye, mbaa nga naayu nga, mbaa pare nga? Ama gi ñëw de day daanu si sa kaw, est-ce que pare nga? Mbaa nga naayu nga, mbaa pare nga? Ama gi ñëw de day daanu si sa kaw, est-ce que pare? Mais Arabie Saoudite ku fa sàcc ñu dagg sa loxo. Fatou Mbaye ne Sénégal ku fi def mbaax ñu wax la ko. Fatou dinaa la wëyal ba mu neex ma, kenn du ma tere. Xoolal Arabie Saoudite ku fa sàcc ñu dagg sa loxo. Fatou Mbaye am cacas cacas, am nga ay cacas. Sans Limite li mu def ci Sénégal laa leen di tegal nii de, bi laay du ay foo. Xoolal li fi ki fi mu ngi fi, dañu fi ku koy jéem te manu ko doo ko. Kii koy moo koy ba mu neex, Sans Limite moo koy corote tamit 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 tamit. Ayow te Fatou Mbaye jëlal.
Dama bëgg ay tegle tànk nag, mën naa la sudde garaaw. Dama bëgg ay tegle tànk. Am gis nga li sax ñu oyofee daal.
Dafa tàng, dafa tàng. Doo sol loo xam ne da ngay xëy julli. Foie. Foie bi foie braisé.
Bu ko génne de.
La na génn.
Bu ko génne waaye.
Na génn, na génn.
Loolu mën naa ko ubbee, garaaw, ragaluma loolu. Non, loolu di ko ubbee, bu ko bul jël. Waaye.